Loolu li ma ci xelal lu gàtt la, loolu xel mënu koo nangu sax, ndax ku xam Bougane xam ne carrément li muy def lépp, bu fekkoon ne amoon na ay preuve ñu ne waaw, mais ay preuve la am. Kon li muy def yëpp bu tax ne bu ne day ànd ak Macky Sall wala Macky Sall ànd, loolu xel mënu koo nangu. Kon loolu moom yaakaar naa ne maanaam wax bu yenu maanaa la quoi. Am na loo xam ne moom bu ko xel mi ne nangu sax, am loo xam ne xel mënu koo nangu si sama gis bu gàtt gaal, wax dëgg Yàlla.
Bougane, gis naa ne daal ku nite la, gis naa it ne ku dëggu la, gis naa it ne nekkul workat. Man nag loolu moom wax dëgg Yàlla gëwuma ci dara. Bougane ni ma ko gisee daal, ni lii ma la wax rek moom laa mën a seede ci moom. Xam naa ne ku nite la, ku dëggu la, xalaatamit rafet na.
Mënu ma koo gëm, ndax kon moom bëggul dara. Su ko defee bëggul dara. Ku bëgg dara du def loolu. Moo tax du ma ko mën a gëm. Te ni mu li mu wane loolu wax rek la, wax rek la, waaye du lu ma gëm man.
Bougane gëm sa bopp la woote. Day fekk doomu aadama yi ne ci tolof tolof, mu leen di jàppale te Yàlla tax. Bougane daal ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaawam. Waaw, loolu affaire politique la rek. Xeli nit ñi la ñuy jaxase pour ñu mën koo bañ a jàppale. Waaye ñëpp nañ dem bindu ji, dem wate ji. Li nu bëgg suñu borom defal ñu ko. Am réew ay xelee ko yor te dëgg dong mooy dëgg. Bougane fi mu nekk képp ko gis, ndax am na loolu état da ko war a liggéey, waaye moom day dem di ca jàppale état. Kon tey jii fi mu nekk nii, Yàlla na ko suñu borom jàppale ba lépp lu mu bëgg bëgg rek suñu borom defal ko ko. Ñun de bégg nañ ci moom bu baax a baax a baax. Waaw, tey nag moom lañ àndal, tey moom laa àndal suba.
Ndax Bougane wax na conséquences yu muy subir ci nguuru Macky Sall. Kon bon, ñun mënuñoo gëm ne Bougane mu ngi liggéeyal Macky Sall. Xëy na Bougane li mu nanguwul mooy Sonko boot ko, loolu lay bañ. Mais moom Macky Sall ànduñ. Bougane moom àndul ak Macky Sall. Loolu moom ci lu wér si leen koy teg sax, ndax ñun dañuy suivre politique, ndax ñun fii si marché bi ñun ñoo fi teewal Idrissa, kon ñun xam nañ li xew.
Émission jàkkaarloo bii dama di wax di xotteeku rek, mais Bougane Gueye du li muy liggéey du ko liggéey heure bi di ko yàq. Te Bougane si loxo yi wër la nekk. Bougane dafa am kilifa, te ay kilifa yi mag la àndal. Avant politique bi sax Bougane si ay loxo la nekk. Loolu waxee yàq xel nit ñi la rek. Bougane du saar boobu sax yebul askanu loolu, yebul ay kilifaam loolu. Bougane Sonko sa bokkuñ yoon, ñoom ñaar ñi jàpp ñu ne bokkuñ yoon. Mais bu ñu ba élection yi nag ba càppaacol gi taxaw, xam naa bu ki nekk jaaree fii, ki jaar fii, xaj peut-être ñoom ñaar ñi ànd pour Sonko jël réew mi téye ko. Mais Bougane àndut ak sa waay.
Loolu laa gis, waaw.
Yaakaar nga ni opposant la bi nga xam ne mun na dëggal boppam dem, parce que déjà mu ngi nii coalition bi mu bokk génn na fa, ndax loolu gënul yokk soupçon yi ni moom mu ngi ak Macky Sall?
Non, xel lu am loo xam ne instant parce que.